الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه على نعمه المتوافرة وآلائه المتكاثرة، وأصلي وأسلم على رحمته المهداة ونعمته المسداة مولانا محمد وآله ومن والاه. وبعد، فإن من جملة النعم التي اختص الله بها هذه الأمة المرحومة إرساله النبي محمدا صلى الله عليه وآله وسلم إلى الناس جميعا بشيرا للمؤمنين بخيري الدنيا والآخرة، ونذيرا للمعاندين بما ينتظرهم من عذاب الله الأليم. قال تعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ثم إن هناك أيها الإخوة المؤمنون أنواعا من البشارات تبعث الأمل في النفوس وتشحذ الهمم وتعالج القنوط واليأس، وهي عامل ثقة بموعود الله تعالى تذهب الهمم والغموم، تذهب الهموم والغموم. منها ما أخرجه الإمام مسلم رحمه الله قال: قال جبريل لنبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: هذا باب من السماء فتح اليوم، لم يفتح قط إلا اليوم. فنزل فيه ملك فقال: هذا ملك نزل إلى الأرض لم ينزل قط إلا اليوم. فسلم وقال: أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك، فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة، لن تقرأ بحرف منها إلا أعطيته. ومنها قوله عليه الصلاة والسلام: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. ومنها قوله صلى الله عليه وآله وسلم لمن ابتلي بمرض: أبشر فإن الله يقول: هي ناري أسلطها على عبد المؤمن في الدنيا لتكون حظه من النار في الآخرة. ومنها قوله صلى الله عليه وآله وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. ومنها قوله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يموت لأحد من المسلمين ثلاثة من الولد فتمسه النار إلا تحلة القسم. ومنها قوله صلى الله عليه وآله وسلم في أولاد المسلمين يموتون صغارا: صغاركم دعاميس الجنة، يتلقى أحدهم أباه فيأخذ بثوبه فلا ينتهي حتى يدخله الله وإياه وأباه الجنة. Mbokk yi, ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fàttali mbokk yi ne bokk na ci xéewal yu bari Yàlla jagleel xeetu yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne mooy xeet wi Yàlla yërëm, buntu yërmaane yépp la leen ubbil, teg seen kanam xéewal yu bari yoo xam ne ku góorgóorlu tuuti rek incha allahu taala da nga mucc. Bokk na ci xéewal yooyu yabal gum yabal yonent bi alayhi salaam, yónni ko ci ñëpp, te ñi ko jiitu woon ñëpp ci ñenn lañ leen doon yónni, waaye mu ñëw nekk Bachir, nekk Nazir. Yàlla sant ko muy bégal way gëm ñi yiwu àdduna ak àllaaxira wu ne mi ngi seen kanam. Buñ góorgóorloo ci topp danañ texe fii, bu ëllëgee danañ texe, waaye xupp ñi jàdd yoon ci mbugalum Yàlla mu leen di nekk bu ëllëgee. Kon ñaari melokaan yooyu la yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëwee di bégle ak di xuppe. Kon jullit bu ne war na bàyyi xel yooyu bégle yooyu nag mbokk yi, baax na léeg-léeg jaam bi di ko bàyyi xel, ndax dana ko soññi, dana dëgëral yaakaaram, dana taxit ay yitteem gën a Yëkkatiku, waaye dana tax mu bañ a naagu yërmande Yàlla. Ndax lu nattu bari bari, lu bàkkaar bari bari rek, yërmande Yàlla ko gën a yaatu. Te tilim yépp lu ñu tartar rek am na saabu bu leen mën a fóot, mooy saabu tuub. Bégale yu bare bare la yoo xam ne day wane rek ne mën nañ caa dëgërloo xam ne li Yàlla dige dana am. Kon ñu di ko defaloo bu jamono mettee, bu naqaree, bu suñuy xol tàngee ngir gis ay safaan te mënuñ ci dara, waaye nañu dellu ci yooye. Bokk na ci bégle yooyu, yonent alayhi salaam nee na benn bis Jibril dafa ñëw ne yonent alayhi salaam ne ko bunta ngi nii boo xam ne dañ ko ubbi ci asamaan, tey lañ ko mës a ubbi, mësee su ko ubbi. Malaaka wàcc ci, mu daan ne ko malaaka mi it tey la mas a wàcc ci kaw suuf, musta wàcc lu njëkk tey. Malaaka mi nuyoo ba noppi daan ne yonent alayhi salaam bégal, ñaari leer yoo xam ne Yàlla jox na la ko, mësee su koo jox ab yonente bu la jiitu, mooy suuratul Fatiha ak aaya yi mujj ci suuratul Baqara, tàmbulee lillahi ma fi samawati wa ma fi lardi ba saar wa jeex. Nee na amul benn yonent ak seeni yiw la ñuy bari bari ku ci masa am yiw yu toll ne ak leer gu toll ne yi nekk ci ñaari yooyu, ñaari leer yooyu. Ne ko loo ci jàng, araf woo ci jàng rek Yàlla jox la ko. Kon loolu yonent alayhi salaam la ko wax, waaye xeet wi dugg nañ ci. Kon jàng fatihatul kitaab, jàng mujjug suuratul Baqara mën naa jural jaam wépp yu mu soxla. Ci leer gi Yàlla jagleel yonent bi alayhi salaam aku xeetam la, benn yonent bu ko jiitu woon mosu koo am. Moo tax ngeen gis gaa ñu baax ñu ëpp saa bu ñu ñaan suuratul fatiha la ñu ñaane. Bari ay yiw ak i njariñ yu lool, te muy loo xam ne ñëpp mën nañ ko mokkal. Baax na def yitte mokkal aayaat yooyu nga xam ne léppam yiw la, mën naa ñoddi wépp yiw waaye mën naa fanq bépp lor. Bokk na ca bégle yooyu itam, yonent bi alayhi salaam nee na, na nga bégal yow jullit bi, képp koo gis muy topp ak lëndëm, di lëndëm tu wuti jàkka, nee ko lëndëm googu muy toggoo fii ci àllaaxira, ci àdduna, léeg-léeg mu fakkastalu, léeg-léeg dara jam ko ngir julli ci jàkka ja. Nee ko bu yomal xeamee leer gu mat sëkk fa nit ñi soxla leer, keroog Yàlla dana ko defal leer gu leer nañ. Nit ñi dox di lëndëm di fakkastalu, moom mu ne ci kanam leer, ku seen xàmmee ko xam ne ku baax ku juba ngi noonu. Kon ba tey di lëndëm ti dem jàkka bokk na ci li muy jural jàmm bu yomal xamee sunu borom dafa la leer goo xam ne ku amut la nga, ku defut la nga def doo ko am. Bokk na ci yooyu itam mbokk yi, yonent ay sam daana wax ku Yàlla nattoo wéradi, bu dikkee ne la bégal, borom bi nee na wéradi sama sawara, man Yàlla maa koy nattoo ku ma neex ci sama jaam bu ma gëm, ngir mu doon ab cëram ci sawaraw alaxira. Nga xam ne natt yooyu, wéradi yooyu di la teg léeg-léeg sa njaboot wala say mbokk ñëpp jaaxle, ñëpp am cofeel ci yow, bëgg laa faj mu të, fekk borom bi nee na sëb cëre ci sawara ëllëg, boo faatoo rek tàggu tabbi aljana, dootoo mos sawara. Kon ndekete mbokk yi bari na ay wéradi ak i jàngoro yu dal nit, ñu bari di ci wax fekk yiw rek la. Nee na sama sawara ci àdduna maa koy teg yenn jaam ñi ngir mu doon seenub cër ci sawara ëllëg, bu yemal xamee duñ mos sawara. Bokk na ci bégle yooyu mbokk yi, yonent alayhi salaam nee na man damay yéem mbirum jullit, mbiram moom daal léppam yiw la, léppam yiw la, te loolu kenn amu ku dul jullit. Ndax moom benn aw yiw dal ci kawam, bu sante Yàlla yiw wa soppaliku xéewal, wala ay natt wàcc ci kawam, bu muñee natt ba soppaliku xéewal. Kon moom li koy dal ñaar rek la, lu neex mbaa lu naqari. Saa bu la lu neex dalee nga muñ, nga sant, mu soppaliku tiyaaba yomal xiyaam. Bu la ay nattu dalee nga muñ, mu doon ay tiyaaba yomal xiyaam. Kon jullit moom bunti xéewalam yépp ubbi ko na ci kanamam. Waaye bokk na ci it, yonent alayhi salaam nee na doomu aadama du faa, ab jullit du faatu la ñetti doom ba def muy tàbbi sawara ëllëg. Léeg-léeg doom faatu nga amoon ci yaakaar muy naqar, waaye yonent bi nee na ku faatu la ñetti doom bu faatoo tàbbi aljana. Am na riwaay yoo sax ne bañ ko ne ñaar nag mu ne ñaar, am ci sax buñ ko ne benn mu ne kenn. Maanaam kon ku Yàlla nag tiis sa njaboot di wàññiku, mel ne tiis la metti na, waaye jàppal ne sa dawal la boo xam ne bu àllaxira mu tabal aljana. Ba tey bokk na ci yooye, yonent alayhi salaam yi wax ne xale yu ndaw yi faatu nga xam ne day mel ne dañoo tas yaakaar yi seeni waajur juddu rek tàmbali am yaakaar ñu faatu. Yonent bi alayhi salaam nee na ñooñu ñooy wallax njaani aljanna. Su yowmal xiyaamee gone dana ci jàpp ci mbubum baayam di ko ñoddi balaa tàggoog moom Dem ci boromam mu boole leen mook baayam tabal aljanna. Kon yooyu yëpp di dal ay jullit, ndeket lépp yiw la, mbokk yi. Kon nañ ci sant Yàlla te muñ. Yooyu yëpp nag, mbokk yi, day bégle yi wàcc ci kaw jullit. Li ci jullit war a jànge mooy dolli koo ca góorgóorlu, gën cee xër ci topp Yàlla. Waaye bu mu doon loo xam ne nag da nga koy dégg rek ñu ne bégal nañ ma ci nangam, kon àjjana yomb na, ma daal di taxaw di seetaan. Yonent bi alayhi salaam day mas nañ koo digal ne ko waxal soxna Xadija ne ko boroomam nee na dig bég na ci moom, mi ngi koy nuyu te dig na ko kër ci aljanna. Waaye soxna sa ba mu déggee kàddu googu, li muy doon doon jigéen teewut daa gën a góorgóorlu. Dañuy bañ nga jàpp rek ne xéewal dikk na, loolu nga doon wut léegi jeex na, lu mu neex def. Seydina Ousmane it daan na def ci ba alalam ci yoonu Yàlla ba yonent bi alayhi salaam xëy wax ne Ousmane mbaa Yàlla la, mënatut a def lu ko wàññi dara. Te boobal Ousmane gën a góorgóorlu ba ni mu wàcc bi liggéey, ci la gën a jàpp ci diine, ci la gën a taxaw diine. Kon bégle bu wàccee ci jullit ab soññ la war doon ci moom. Kilifa yu baax yi, bégle yi ñuy tuddal muy yiw yoo xam ne ku ànd ak ñoom am ko, loolu ab soññ la war doon ci jàmm. Waaye wërtu doon luy tax nga yaafus taxaw di seetaan, jàpp ne rek mucc nga, kon dara wërtu la. Yonent bi alayhi salaam ba ko soxna Aysa laaje ne ko yow sa borom jéggal na la bàkkaar yépp ba noppi ngay sonal sa bopp di taxaw ba sa tànk neewi, da caa tegoon ne ndax du ma gore, ndax du ma gore, afala akun abdan shakuran. Kon jullit day gore ba bu xéewal baree si ko sottiku ñu war loolu aljana it bu mu tee nga góorgóorlu. Loolu ñooñu royukaay yi mag yi, mbokk yi. Suñu borom day digle maandu, digle daf lu baax, di moytuloo ay safaan. Yàlla noonu Yàlla boole dimbale. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin wa alihi ajmain, wa baad. Fa inna hadihi albisharat yazdaadu biha almuminu ijtihadan wa xirsan ala taati, wala yanbaghi an takuna awamila futurin aw kasal. Faqad umira annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama bi an yubashira sayidata Khadijata radiyallahu anha bi baytin fi ljanna min qasabin la saxaba fihi wala nasab, wa maa dalika zallat ramzan liljiddi wattafaani xatta tawaffaha Allah. Wa hada du nuurayni sayiduna Uthman ibnu Affan radiyallahu anhu, qaala anhu rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: ma darra Uthmana ma amila ba'da al-yawm, fama zaadahu dalika illa xayran wa birran wa taa. Ayuha al-ixwatu muminuun, inna Allaha yaamuru bil adli wal ixsaani wa itaai dil qurba wa yanha an alfahshaai wal munkari wal bagyi yaisukum laallakum tadakkaruun. Rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allahuma inna nasaluka alhuda wattuqa walafaafa walghina. Allahuma ainna wala tuin alayna, wansurna wala tansur alayna, wamkur lana wala tamkur alayna, wahdina wa yassir alhuda lana, wansurna ala man baga alayna. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamihi almuminin, fastaghfiruhu min kulli danbin wa tubu ilayh, innahu huwa alghafuru rahim.